Asalaamaaleykum sëñ Abo ak sëñ Modou Baara, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Man de mbirum ngóor si Jaañ naruma ci woon a wax sax, ndax moom ci boppam du nit ku am solo daal. Dama ko jàppee wut nit ku am solo ba noppi, dama jàpp ne it dese naa yemb dal. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, koo xam ne day dëkk ci di la tooñ, di wax ci yow lu ñaaw, moom neexut di sëgg toujours. Damaa gis tamit ni moom yi muy wax du xam-xam daal, maanaam moom dafa mel ne day tromper nit ñi, ñi nga xam ne xamuñu dara, ndax yi muy wax di maanaam affaire garaaw garaaw la daal. Daa mel ni laa gis muy def di wax naan ay xawma lislaam war nañuy xalaat ci ñi nga xam dañuy dem ci espace bi di fa am ay un an, xawma lan ak lan, nan la ñuy jullee ak nan la ñuy woore. Mais yooyu nga xam ne ba ci lislaam waxee kenn daa xam kañ la loolu ku xam dara moom doo ko def problème, parce que lislaam wax na ci bu yàgg. Moo lay xamal ne moom li muy wax xamu ci dara. Li mu wax tamit ni dañuy corriger mbiri mag ñi ak yu mel noonu, bu dee Sëñ Tuubaa mi ma xam moom, Sëñ Tuubaa nuñ koy corriger laa xamul, ndax Sëñ Tuubaa li mu bind ci tawxiid moom du waxi boppam, maanaam li lislaam wax ci tawxiid moom la taalif, daat koy gàttal woy ko ci nit ñi gën koo mën a xam, gën koo mën a mokkal. Bu dee fiq tamit noonu, bu dee ci tasawuf tamit noonu. Kon loolu moom loo ciy corriger mooy lislaam ngay corriger. Bu dee yeneen mbind yi yonent bi la ciy tagg, di ci wax ay jikkoom ak fi mu toll ci suñ boroom, ay mu'jisaatam ak njàmbaaram, ay jikkoom, yooyu la ciy wax yenn taalif yi, ak di ci julli ci moom ak di ko tagg. Loolu it gisuma lañ ci mën a corriger. Bu dee yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da ci wax ay mayam it, yooyu nit ki nga xam ne dafa wax ne Yàlla may na ma nangam, loolu moom da nga koy gëm wala nga weddi ko rek. Boo ko gëmee doo ko corriger, boo ko gëmul tamit waroo koo corriger, ndax loo gëmul moom yaakaar naa waroo cee wax. Parce que am na yoo xam ne kenn mënu koo indil dalil. Mi ngi mel ni nga ne alxuraan ji Yàlla waxu ko rek, Yàllaa ko wax, maanaam da nga koy gëm ni Yàllaa ko wax, ndax yonante bi nga xam ne moo ne Yàllaa ko wax lii, ñëpp xam nañ ko ci ak maandu ak dëggu ak ragal Yàlla, moo tax ñu gëm ni lii ma wax ni Yàllaa ko wax. Li Sëñ Tuubaa wax it noonu lañ koy gëmee, maanaam Sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ ko ci ragal Yàlla ak maandu ak dëddu àdduna ak mbaax ak lim daj ci lislaam. Kon lu mu wax ni Yàlla may na ko ko rek, yow boo xamee Sëñ Tuubaa di nga xam ne mérito nag, ndax lim daj ngir Yàlla ak yonante bi, kon lu Yàlla di joxe rek war na ko mën a am, ndax Yàlla jombalewul jaamam ñi dara, rawatina jaamam ñi ko nangul. Kon loolu moom it gisuma lañ ci kuréel. Bu dee ci wàllu naxwu yeeg sarf yeeg balaaxa yeeg yooyu, loolu moom dama ko jëlal, loolu moom amul niveau sax bu mu mën a corriger Sëñ Tuubaa. Te nit it boo ko gëmul nag, wax dëgg Yàlla war nga mën a wax wax ju rafet ci moom wala nga maandu ci moom, waaye nag toujours di dal ci kaw nit ñi, loolu wax dëgg Yàlla lu ñu war a saafara la. Man ñi nga xam ne dañuy wax ne état bi amu ci responsabilité, di ci génne responsabilité état bi, d'accord maa ngi ñoom, état bi mooy responsable lépp. Même bu fekkoon nommé wuñu Omar Diagne sax, ñooy responsable lépp luy xew ci réew mi, ndax ñoo war a fexe nit ñi di dund ci jàmm. Rawatina nag ñu nommé ko mu nekk présidence, nekk ab directeur ci présidence, nga xam daanaka moo yor lu bari lu aju ci palais bi moo ko yor. Kon ko kenn mënu cee génne responsabilité président ak premier ministre bi, ndax bu dul dara rek ñoo war a fexe nit ñi dund ci jàmm, ñiy tooñ ñu leen di teg ci yoon, fexe ba kenn ku ne ñu respecté la nga gëm. Rawatina nag buñ nomee ko koo xam ne ci yu mel noonu lay yëngu, di tooñ nit ñi, di tooñ communauté yi. Boo gisee waxam yi nga xam ne waxoon na ko bu yàgg ñu génne ko, li tax ñu génne ko mooy bi mu koy wax booba tekkiwul dara, booba joxuñu ko woon importance bi mu am. Waaye comme nag dañ ko fal, moo tax ñu génne ko woon Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moo ko fal, moo xam ne kii ma fal kat lii la doon wax ci communauté yi ak ci nit ñi.
Bu fekkee da nga ko xamul woon ba fal ko, na nga xam ne lii la lan wax. Bu fekkee xamoon nga ko nag ba pare continuer di ko fal, kon ñu xam ne li muy wax dala neex. Waaye ñoom seen responsabilité kenn mënu ko cee génne. Seen responsabilité moom wax dëgg Yàlla kenn mënu ko cee génne. Léegi nag ñi nga xam ne dañuy wax ne yu mel ni dañ ko war a bàyyi muy jàll rek, naan Sëñ Tuubaa kenn du ko xeexal, loolu man damaa jàpp ne wax yaafus la rek. Ndax Sëñ Tuubaa lislaam la woon, te lislaam sax dañ koy xeexal, Yàlla dañ koy xeexal, Yonent bi dañ koy xeexal. Te Sëñ Tuubaa baaloon na ay noonam, waaye Sëñ Tuubaa dimension ba mu tolloon, fa mu tolloon ci suñ borom ba ay noonam mënaluñ ko dara, ba mu xam ne bu leen baalee du ko wàññi dara, ñun àgguñu foofu, ñun àgguñu foofu. Te am na tooñ yoo xam ne baale ko yokk fitna lay doon, moo tax dañ ko war a régler benn yoon mu jeex. Wa xaatiluhum hattaa laa takuuna fitna. Am na foo xam ne baale mooy gën, mooy bu fekkee boo ko defee ki la tooñ ci njuumte ak ci ak jaaxlu, nga xam ne dalaa tooñ ci ak réer wala ci ak njuumte, kooku moom mën nga koo bal. Waaye ki lay tooñ ci maatay nag ba noppi di la won ne maatay, kooku boo ko dee baalit ci fitna ngay dëkk. Moo tax wa xaatiluhum hattaa laa takuuna fitna. Dañoo war a fexe nuñ jeexale mbir yi. Te état bi nag moo ci ëpp responsabilité, ndax moo war a fexe nit ñi dund ci jàmm, kenn ku ne respecté ngëmu ka ca des, bañ koo agressé. Kon état bi kenn mënu cee génn seen responsabilité, te war nañoo jël seen responsabilité. Maanaam damaa jëlale dàq ngóor si, waaye dañ ko war a teg ci yoon, dañ ko war a jàpp teg ko ci yoon, mu nekk ci lim gëm te bàyyi nit ñi ci liñ gëm, waaye di agressé ngëm yi nit ñi toujours état bi di la nommé, loolu wax dëgg Yàlla jaaduwul, du yoon. Kilifa yi nga xam ne it sëñ bi da leen a jiital ci kanamu nit ñi, ñu jéem a xaw a am fulla tuuti daal. État bi respecté na yoonu murit, waaye nag bu fekkee dañoo am ay kilifa yu nekk ci kanam yoo xam ne wonuñu état bi fulla, di fa wane ñàkk fayda ak doyadi, booba état bi da leen doyadal rek, état bi da leen doyadal rek. Moo tax wax dëgg Yàlla état bi ñoom wane nañ ab yar ci wane nañ ni respecté nañ yoonu murit ci président bi ak premier ministre bi. Li ñuy wane bu ñu fi ñëwee mooy respecté nañ leen. Waaye nag bu fekkee daa am ñoo xam ne dañ leen di doxalee suñ diggante ak état bi ba pare ñi fay wane ak ñàkk fayda, boobaa état bi dañuy ñàkkal fayda rek. Moo tax ñooñu war nañu jéem a am fulla nag, jéem a am dignité tuuti daal, jéem a respecté seen bopp. Respect bi leen état bi jox, ñoom it ñu fexe ba respecté seen bopp. Waaye am na yoo xam ne daal wax dëgg Yàlla dañoo war a xam ne daal ñi nga xam ne dañuy wax ci turu yoon wi, ñu xam ne waxuñu ci seen kàddu ñoom kese, waaye ci turu yoon wi yëpp la ñuy wax. Kon war nañ fexe ba li ñuy wax ñëpp di ci gis seen bopp. Ñi nga xam dañuy def ci, dañ leen def loo ci turu yoon wi, ñuy def loo xam ne dina ñëpp dañu ci gis seen bopp, waaye bañ a def loo xam ne day doyadal nit ñi ak di décourager nit ñi ak di wax loo xam ne day tax nit ñi dañ naan kon nañ seetaan rek. Di wax loo xam ne nit ñi dootuñu am courage pour taxaw sax yoon wi, ndax dañuy décourager. Am na wax yoo xam ne wala jëf yoo xam ne moom bu ko kilifa yi di def, nit ñi dañuy décourager sax, daanaka dañuy mujj mën naa woyofal sax seenu ngëm. Moo tax ñi nga xam dañ leen di jiital war nañu xool li ñuy def ak li ñuy wax, te xam ne defuñu ko ci seen tur ñoom kese, waaye ci turu mbooloo mi lañ koy def, ci la ñuy wax tamit. Kon daal ci gàttal, maa sëñ Modou maa ngi leen di encouragé ak di leen xamal ne ñi ngi ànd ak yéen lépp, di wax murid yëpp it ñu jàppale leen ci, ndax liggéeyal sëñ bi la daal. Te am na yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla dañ ko kenn waru ko woyofal, kenn waru ko woyofal. Waxaati la hattaa laa takuuna fitna. Xeex nag mu nekkul ne jël ay jaase wala ay yadd rek la, waaye xeex ci façon boo ko mën a defee rek ngir la ngay saafara saafara rek, loolu ab xeex la. Kon nuñ mën a def daal ba nguur si nekk ci lam ne te bàyyi ñi ci luñ ne daal, moom nañ ko jàppe ni loolu mooy xeex bi, te mooy taxit jàmm am. Te état bi ñu xam ne ñooy responsable lépp, ñu jël seen responsabilité.